Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Babacar Ndiaye di Obadian. Bon, ñu ngi leen di sant. May wax ci jeunesse Yoff, di wax ndombol tànk yi nga xam ne tey teewe nañ conférence de presse bi, ñëw fii si jàmm ji ñuy woote ci Yoff. Mais nag dafa am lu ñu tax a jóg. Bu xool sotee foog ñu jóg ñu wax ndax suñu kilifa gi nga xam ne ñu ngi koy tudd muy Tahirou Sarr, réseaux sociaux yi si boppam dinañ arrêté pour di ko tudd. Nit ñi nag dañ jóg pour jël seen matuwaay, ndax parce que boobu ba léegi mosuñoo gis kenn ku défendre Tahirou Sarr ci biir réseaux sociaux yi, maa mu am lenn loo xam ne ñu ngi koy wax. Mais tey bu fekkee ni dem na bu mujj gi mu am fuñ ko laalee, kon dëkk bi dina am ñoo xam ne dañ jóg. Mbir nag bu la bettee moo tax ñu def conférence de presse bi. Kon tey fii kenn du fi xaj, parce que bari nañ soppe, bari nañu ko bëgg, bari nañu koy jàppale. Neex na nag nga taxaw ci télé yi wala nga yor sa portable, lu ne nga jël ko teg ko ci teru jàmbur. Mais la ngay teg ci deru jàmbur day fekk nga am ay preuve. Nit ki boo ko attaqué justice, nga dem ñu gañe la, nga demaat ñu gañe la, xamatoo foo jëm. Kon réseaux sociaux moo lay dese. Yoroo sa làmmiñ nekk bajo bajo di wax naan Tahirou am, naan Tahirou indi. Mais jënd leen ay preuve, ngeen wane seeni preuve. Dëkk bi dafa am yoon, justice nga fi mu xam fi muy jaar, atte la ak ñoom. Mais tey bu fekkee ni yow amoo benn procuration boo xam ne jox nañ la ko, nga dugg ci benn domaine loo xam ne loo yóbbu nga bëgg wala loo yut, te ñii fii di wax di rey seen gémmañ di wax, mais ku ci nekk am nga foo jaar pour bëgg a gis Tahirou. Nu ne def nga ko recevoir la, waxul ak yow. Mais nag c'est trop, c'est trop. Foog nit ñi jóg, parce que nit ki mënul dëkk ak ñun, ñu nekk ak moom, mu doon suñu kilifa, lu mu am jox ñu, ñuy dund ak moom ci lu ne, ñuy bàyyi askan wi ku nekk ku mu neex rek ngay jóg. Loolu moo fiy jeex. Loolu moo fiy jeex. Bàyyeetuñu kenn nag. Képp ku ko waati dara, ñun xam nañ ne ñuy def te dinañ la tontu te dinañ la wax say baax. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, parce que lépp lu fi kilifa yi waroon wax, wax nañ ko. Ñëw ñu fa pour féewale. Ñii fi toog ay kilifa lañ. Luñ mënul lijjanti si Yoff amul. Luñ ci dox dina lijjantiku. Ku ci am naqar wala nga am fi bànneex, boo demee wax ko ko Tahirou rek la ko. Kilifa yi fi toog duñu ay kilifa yu ndaw, suñuy kilifa lañ. Dañ leen jox cër. Bi mbir mi amee, ñu naan dëkk bi ku nekk ngay yëgal. Bi Tahirou waxee ak askan wi, am ñu mu waxal, ñëpp a bàyyi seen lépp. Am nañ ay kilifa, lépp a fi jeex. Kon li nga xam ne moom la ñuy wax si lu ñu naqari mooy nañu arrêté. Corona bi gis nañ ko, du kenn ab ministre wala keneen ku jóg régler milliards yooyu dem jox ko président Macky Sall. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm suñu président, di gërëm ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.